النبي والرسول نعم الذي جاد بسول.
لنا بربه الجميل من ذكره ولا خمير. آيات أحمد لا تتناسى المدى ولا القوى بالهدى عن قدها بالقلم. أرسله الله إلى كل الورى مرتلا سرا عليه أنزلا هدى لذي تحكم. علم بذلك الكتاب فيه الهدى والصواب فيه الكتاب والجواب.
Jaa ngeen jëf mbokk internet Wilaya TV, ñu ngi ci bésub màggalu Isriini Muharram. Mu mel ni ñu ngi ci veille bi tey, tombeek 17 ci weeru août atum 2022. Section Dakar nekk di arrivé fii ci Touba Darou Khoudoss ngir waajal màggalu Isriini Muharram mu war a doon suba incha Allah. Kon dañuy daal di ànd ak yéen rek ci arrivé bu section wilaya Dakar, section wilaya Thiès, ci arrivé bu am solo bii nga xam ni def nañ ko fii ci Touba. Dañuy ànd ak ñoom dugg ci biir kër sëriñ bi, ziar bi nga xam ni baaxoo nañu ko ànd ak ñoom ci kanamum xalif sëriñ Cheikh Amadou Mbacké Gaynde Fatma, ñu war koo defal sëriñ Abdourahmane Mbacké Gaynde Fatma. Kon loolu lañ leen bëgg a andil tey ci ngoonuk waajal màggalu Isriini Muharram mu war a doon suba incha Allah fii ci Touba Darou Khoudoss. Kon dañuy ànd ak yéen daal di dugg ci biir kër sëñ bi, ànd ak ñoom ziar bi.
اهدي جميعا الصراط المستقيم. لك خطابي يا قريب يا مجيب. هب لي وللذين قد تعلقوا إياك نعبد ونستعين. دللتنا بك عليك يا رقيب. يا ذا الصراط المستقيم هب لنا يا ذا الصراط المستقيم هب لنا يغبطنا من قبلنا.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xayra xadimihi. Sëriñ bi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëriñ Abdourahman, noo ngi lay jottali nuyoo sa njaboot gi toog ci sa kanam di sa mbooloo, muy section Dakar bangaasoo ci Fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba bi sa rakk, sa jëwriñ nekk ca kanam, Sëriñ Moustapha Gaynde Fatma. Nu bëgg sax ci sa ndigal bu nu bàyyeekoo fii ci yow, yegg ca moom ni ko ci yow lan bàyyi ko. Sëriñ bi, mbooloo mi ñu ngi sant suñ boroom ci baaxe gi mu nu baaxee bi nu fi bàyyi ko waxtu wi daaw, mu mayaat nu nu fekk la fi ci anam gii. Moom mi nu ko may, noo ngi koy sant.
Nuyoo bi ñu ngi koy jottali ci turu sa jëwrin, sa rak, sa waxandoo, sa xarit, ku lu baax yitteel lool, muy Serigne Omar Mbacke bii toog ci sa wet, di président section Dakar bii, waaye di kenn ku am yitte lool ak taxawaay ci wetu sëñ Moodu ngir jàppale ko ci liggéey bi. Mboolem section bi teew ci sa kanam ci ñetti entité yi ko séq ak sunu bokk yi nga xam ni ñooy section Thiès ak bànqaas yi ko composé, te lu jiitu sa jataay bii lu yàgg nuy ànd ak moom ak ñoom di ko teewe, ba sunu jaxasoo yegg ci ñu war a na yëkkati seen kàddu, nu yëkkati sunu gas, ndax ñaari section la. Waaye ngir jaxasoo gi nu firndeel la ni genn la, ñu bàyyi kàddu gu muy genn, ku wax waxaale ña ca des. Section Thiès seenub ànd ak nun ci bis bii yàgg na lool te rafet na te noppale na. Léppi ànd bi ci ab yar ak i teggin ak lu tax nu mën a jokkoo, lépp taxaw nañ ca. Léeg-léeg sax bala nu leen a jokk ngir waajtaay wi ñooy jokk, ndax fu nu toll ci dinu xaar. Naka jekk bu nu àndee ak ñoom it taxaw njaareem ci kër koo yàggal lool, ku xam ci yow dara, donte mënumaa wax ni ku la xam, muy Sëriñ Tedd Diouf, ndax wax na ma lu bari ci yow, te it wax nga ma dara ci moom ci seenu yàgg. Nuy taxaw këram di fa xéewloo, julee fa tisbaar jëm si fii. Yàlla dogal na ren jii fekk na ko mu fekki sëriñam ba sëriñ Cheikh, waaye njaboot gam fa bàyyi sëñ bi di sëriñ Mbàkke Diouf ak sëriñ Cheikh may xalifa sëñ Mbàkke Diouf tey, ak Baye Mbàkke may seen rakk, ñu ba ko fa, ndax sëriñ ñu ngi fii ci liggéey bi. Taxawaay yu seen way juróon taxaw rek taxaw nañ tey jii yu ko raw. Taxawaay yu sëñ Tedd doon taxaw te jàppal nañ ni la bàyyi man doom du ko man, waaye ñoom gàcceeluñu seen bàyyi tey jii ci suñ kenn dalul njaareem, nu di la ko seedeel. Bi nga xamee ni jot li na nuyoo bi ci turu Sëriñ Omar, noo ngi ciy teg jàmbaar ji toog ci sa wet di sëriñ ba Alaaji Baye Jëng Jóob, di kenn koo xam ni ñi ëpp ci ñi mu natt ngoolool teelan doon sooboo ndoo ñoom ci waar wi, moom de moo ci def ñu nu wettali, moo mbokkam ma sëriñ Ilimaan Juuf, te Yàlla dogal yaramam diis ba fekkewu ko. Waaye Alaaji Baye Jëng nii wax dëgg Yàlla dinañu soññ, ndax mook sëriñ Seex la wan, mook sëriñ Mohammed. Bërki dem wax nanu ni màggal gi mas na koo fekk ci boori Kolobaan Mbar, amul paas bu mu ñëwee, waaye daa dox ñëw. Bi mu koy wax ni tey jii ma toll nag sama dox ba rëccuwuma ko, ndax man damaa paasal junni. Di jàmbaar joo xam ni li mu nuy soññe mooy lépp lu nu sumb war caa nekk moom moonu ca man, te ba mu tàmbalee jëf fekkewuñu ko. Naka noonu sa jàmbaar yi bopp soxna Mbooj Loo doon kenn ko ànd ak ku baax, nekk ci wanagam di wut Yàlla, te it jëlee na fa ngërëm. Ba tax na bu doon kuy tekki ak laxasaayam wala kuy dallu yu bari mënante ko bañ a fekk, ndax li nu ànd di ko wut ci kookee moom wóor na ni jëlee na ko ca moom. Waaye tey jii la gën a feddali ak laxasaayam moom mboolem wilaaya faam yi mu àndal. Naka noonu sunu yaay soxna Xadi Ndiir mi jiite wilaaya faam bu Cees, di mag moo xam ni léegi bi ma koy nuyoo léegi Serigne Omar, ñu naan dooma ma ko indi, dañ sama doom indiwuma, sëñ Seex ma indi. Di kenn koo xam ni moom it ñi mu tollool ci mbooloo bi bëreetul, waaye tey jii la gën a fedd ak laxasaayam. Sëriñ bi nu am mbégte lool ci fekke gi nga xam ni Sëriñ Mourtada Amar fekkee na ko jataay bii. Sëriñ Mourtada Amar di kenn ci Sëriñ Mourtada Mbàkke, góor Yàlla, doon ku ko jige lool, ku taqoog moom lool, ku Sëriñ Mourtada daan doxale diggam ak Sëriñ Seex ba ci diggam ak sëriñ bi, mu xam ci lu bari itam, jaxasoo ak sëriñ bi di dox loola, sàmm kóllëre gi lool, téye ko, am ci xaasi boppam joo xam ni ci màggal gii sëñ Modou ko digalal waajuram. Yàlla dogal mu toog nii, sëriñ bi wax nanu ni moom la bëgg sax ay kàddoom mu jottali ko ngir nu mën a xam nu nuy jariñoo ci sunu taalu bi ak ki nu àndal, nu nu koy gën a téye. Loolu sunu mbégtee lool. Sëriñ bi, yaar rek la nuy ñaan, kàddu yi du gudd. Yaar yi bi ci jëkk mooy ñaan la sunu Borom dolli laa sàmm te sàmm mboolem njaboot gi ni ci sa ron, di ay doom, di ay rakk, di ay soxna yuy wut Yàlla. Nu nit génn lu ca njaboot googee. Sunu Borom sàmm la, aar la, musal la, yàggal toogaay bi te woyofal yan bi ba ñi nga wuutu lépp lu ñu naalal nga yeggal leen ko yeggale sa naali bopp te ànd ko ak yow. Geneen ñaan gi, sëriñ bi, mbooloo mi ñooy sàkku nga ñaanal leen. Yaar rek lañ yittewoo, muy jekku ndigal, jekku njël, jekku ndigal te jekku njël. Jekku njël nag, buñ ko waxee, ma nga tàmbalee ca njaboot gi nga war a jox njël, nga am foo leen dugal, am loo leen mën a bijjantee ci mboolem anam ya ñu soxla. Jekku ndigal, buñ ko waxee, mooy am wërsëg yu lew te yaatu ba bu yittey sëriñ bi jógee, mbooloo mi di xëccoo, kenn ku ne ni maa koy def, ba dañuy mën a juboo ci ni diw def ko, bu déwénee keneen def. Loolu nag ñoo ngi koy delloo ci ñaan nga sa maam ñaanoon Seyxul Xadiim, Sëriñ Mor Njàndam, du ko sëñ Tuubaa yeewee ni ko raditu anka ridan laa soxta baxdahoo, ni ko Mor, gërëm naa la gërëm loo xam ni xarab dootu ci topp. Wax ko loo bëgg, laaj ko lu mu bëgg, mu ñaanal ko ko. Mu ne ko bokk na ca lam ko wax ni ko defal ma wërsëgu yàq xaj, defal ma wërsëgu yàq xaj. Nga xam ni lu yàq kat yàq-yàq rek doo yëg ni mu ngi yàq, ndax yaatug wërsëg wi. Te nun nag loolu bu nu dabee, sëriñ bi, yow rek lañ ci liggéeyal, samaam rek lañ ci liggéeyal, lislaam rek lañ ciy liggéeyal. Loolu mooy kàddu yi nga xam ni mbooloo mi bëgg nañ ko jot li ci seeni tur. Kenn ku ne am na yitte, am nañu tawat sooxaale ko ñëw, am nañu tawat mënuñoo ñëw, ñu nga ca kër ya. Am na ñoo xam ni yitte yi ñu am yëpp seeni bokk ak seenu njaboot rek a tax. Am na ñoo xam ne yitte yi ñu am yëpp mooy bëgg a tekki rek ba am luy mën a suturloo, ba duñu sëgg ci kanam ku ñu wër te sëgg. Am na ñu toll ci jàng, am na ñu toll ci wut liggéey, am na ñu toll ci wut borom kër, am na ñu toll ci wut soxna. Yitte yi bari na, kenn ku nekk yitte yi boppam, waaye sun Borom moom xàmmee na yitte yi, xam paj ya fa mu ne te yor ko. Noo ngi yaal di def tawasul ci sa barke, nga ñaanalu sun Borom mu yombal la nu te fajal ñu aajo yooyu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Mouhamadul Mamoun, ñu ngi rafetlu kaddu yi nga jottali mu jóge ci jëwriñ yi ak bokki taalibe yi, tàmbale ko ci Sëriñ Omar mi nga xam ne rakki sëriñ bi la, di jëwriñ yi section Dakar, ak ñi nga xam ne mooy section Thiès, jëme it ko ci jëwriñ jooju nga xam ne moo ne ci wetu sëriñ bi, waaye di jëmale ay cant itam ci Sëriñ Moustapha mi nga xam ne mooy jëwriñi fédération bi. May wax ne sëriñ bi dafa wax ne daanaka boo koy xool li ñuy wax naan inna minal bayaani la shahr, dafa mel ni wax, dafa mel ni njibar, da ngay bëgg a wax dara sax nit wax ko. Mu mel ne sëriñ bi li mu yéene ci yéen ak li mu bëgg ci yéen, bi waa ji jógee ne laka xitaab iyaaka naabudu wa nastainu fa innaka al maabudu wal muinu, ba yegg ci iyaaka naabudu wa nastainu fa innaka al maabudu wal muinu, dafa mel ne aajo yi nga yim yépp ci bokk yeeg taalibe yi soxla sëñ bi ñaanal leen ko, dafa mel ne dañu ko indaale ci kanam sëriñ bi. Kon loolu mat naa dalale xel. Bu loolu jàllee nag, sëriñ bi Ku ko xam, xam nga ko ci ak taalibe. La ci jiitu mooy niyatul xayri, yéenew yiw, wa qawlul xayri, ak waxu yiw, wa fi'lul xayri, ak jëfu yiw. Loolu la ñëpp xamee Serigne Abdou. Jataay bi nag, ku ko bëgg a firi tey doo ko dégg, fokk nga delluwaat ba ca gannaaw nga door koo mën a dégg. Da ngay delluwaat ci boroom ngërëm lu rëy la, mooy Cheikh Mahamadul Moustapha, na mu def ba indi Cheikhul Khadim fii. Waaye nga delluwaat ca ginnaaw it, xool Serigne Cheikh Amadou Mbacké, na mu def ba bis bii sax ba yegg si fii mu yegg si. Nga jaaraat ci kilifa yi fi jaar yépp ba yegg si ci jataay bii nu toog ak Serigne Abdou. Du jataay bu ñuy mën a firi ci tey ci jataay bi xam ko ci tey, waaye ñi àndoon ak démb ñoo ko mën a xam. Dafa mel ni nag mag bu la tungoomee nga seen lu mu séenul, magaleen tungoom ba ngeen seen lu ngeen séenul sax, lu ñu séenul sax ñoom, te yëgu leen ne magaleen tungoom. Waaye yitte jure ji munta am rek ci gone mu am ko. Yitte gone munta toll nii. Yitte mag ñi lañ leen ràng, moo tax ngeen yegg si fii. Kon loolu jar naa dalale xel. Sëriñ bi nag, Yàllaa dogal, wax naa ko keroog, léegi maa ngi koy wax. Ma ne ko bis bi sëñ bi waxee ne 19 fan na ñëpp fanaan si, damay defal bis Sëriñ Touba. Sama waajur bi muy ñëw fii, juróom-ñaari fas la àndal ñëw fii ci dëkk bi. Waaye bi mu yegsee dañ ko ne yëguñu ne ak màggal am na. Waaye yaakaar naa ne mu ne leen bu subaa ca yoor yoor danañ xam ne màggal am na. Ca yoor yoor ba màggal am na, ñëpp xam nañ ko ñaar màggal am na. Moom mi nag li yéeneem, li mu yéene boppam la yéene àdduna bi yépp. Man xam naa ci lu bari, te xam naa ne itam jataay bii mu toog wuutewul ak jataayu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké. Nettali naa leen ko léegi. Nee naa leen Serigne Mourtada daf ma yebal fii ci Serigne Cheikh, ma ñëw mu jox ma Serigne Cheikh jox ma genn fetal, ma dem yët ko Serigne Mourtada. Jamono di dox, di dox, di dox, di dox ba Serigne Abdou ñëw toog fii ay jamono, mu woo ma, ma ñëw, mu yëkkati fetal jox ma ne ma demal yët ko sëñ Mourtada. Te yëgul woon loolu, waxuma ko ko, keneen waxu ko ko. Ba ma ko joxee sër ci guddi màggalu Touba, ma jox ko Serigne Mourtada mu démonté fetal gi ba mu yeggal, daal ne ma ne fii gii day mooy fetal ga diw jëfandikoo woon, moo gii ñoo bokk. Nga xam ne kon ki fi nekkoon rek moo fi nekk, lam doon wax rek lay wax, nam doon tooge rek lay tooge. Li ngeen di gis nag jataay bi jàkkaarloog yéen te waxut, loolu mooy shifaawu bi, mooy saafara bi. Jàkkaarloog yéen te waxul mooy shifaawu bi, parce que loolu la doon. Ndax Yàlla sunu borom dafa def am na ñoo xam ne nit Yàlla yi da leen a séddale. Kii mbiram mi ngi ci kàddoom, bu sot bu waxee mu dal. Kii noppam ngay dégg, aajo ju fa dugg Yàlla faj ko. Waaye am na koo xam ne nag gis-gis la ko Yàlla jox, mu xool mbooloo mi, yërëm leen, ñaanal leen, seen aajo faju. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala.
Madieye Diaw, trésorier section Dakar, di trésorier aussi, adjoint trésorier général ci bureau fédéral bi, premier adjoint. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci occasion bi ngeen ñu may ngir mën a jàkkaarloog sunu mbokki taalibe yi, feeñal sunu mbég ci bisu tey bi. Ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax a baax a baax, di leen sant yi tamit ci taxawaay bi ak liggéey bi, di ñaan ñu yàgg koo teewee. Ndax biñ tollee ci waajal màggal gi, commission d'organisation yi ak commission communication yi lëkkaloo nañu ba yoon yi nu mu war a mel rek lijjanti nañ ko. D'abord ci aspect sûreté et sécurité bi, ba loolu moom moo tax ñu am escorte boo xam ne moo ñu jëlee Dakar indi ñu ba Thiès, beneen bi jël ñu de Thiès à Dakar. Yoon wi tamit yàgg na lool, wante lépp tawféex la, lépp tawféex la. Te relation yi tamit gis nañ ni at mu jot day gën a retax, nit ñi tamit dañuy gën di jaxasoo. Liñ ci bëgg daal, yàlla nañ ko sëriñ bi mottali, ndax liñ ci bëgg lépp moom mooy gone yi dema dema dem ba gën di jaxasoo, bay organiser ñoom ci seeni biir yoo xamante ne sax ñun peut-être ñun defuñu ko woon.
Te yaakaar nañ ni gone yi ñoom ñoo ñu ëpp, ñoom ñoo ñu gën a mën a innover. Xëy na yooyu am nañ ci yaakaar ci ñoom, mais vision bi moom mooy jaxasoo gi dem ba buñ mënoon a jumeler sax section yi. Waane li ci gën a doy waar ren moom mooy dafa am lu yéeme lu ñu dal ci njaareem ji, ndax daan dem di fekk bàyyi tedd dina teeru. Ren jii nga ñëw yóbbi woon na situation bu fu doy waar, soppi woon nañu bari, mais taw féex la, loolu lépp taw féex la. Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki wilaya, maa ngi leen nuyu baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Man la Cheikh Bamba Lay, bokk section Thiès, di secrétaire, di trésorier général section Thiès, bokk Wilaya Jeune, en même temps membre Wilaya Jeune, di en même temps secrétaire général adjoint aux fédération des groupements religieux et culturels de Cheikh Amadou Bamba. Ñu ko ñu ñëwoon tey ji ànd ak mbokki taal doon ziar si. Guddi gi de xanaa moom dañuy wuyu si ndigal rek Sëriñ Cheikh Moustapha waxoon ni jubóo na ak Yàlla suñu borom ci guddi màggal gi di Isra Muharram, di suba jëmm ju fanaan Tuuba rek set wecc ci ay bàkkaar. Di ndigal goo xam te ne ñun dañoo juddu fekk suñu waajur di ñëw di màggal si, ñuy feddali kóllëre googu rek, ànd suñuy waajur ba ñuy ànd suñuy waajur bu jigéen lañu àndal màggal si. At bu jot aussi Yàlla def na dañuy ànd ak waa section Dakar, jógee Thiès xaar waa Dakar, bu ñu ñëwee def suñu convoi, am ay escorte, ñëw ba Diourbel, saafonte fa ak ñoom ci siyaare suñu sëriñ bi fi nekkoon, Baye Tedd Diouf, ñaan Yàlla suñu borom mu xaare ko fi daw si. At bu jot section ci ak section Dakar noonu àndandoo def ay convoi, ñëw foofu, yéenandoo ko waa Njaareem foofu, julle fa tisbaar, saafonte, julli, doog a teg waa ci yoon bi, ñëw ci siyaare fii ci Touba. Waaw, yëg-yëg bi ñu ci am mooy tey jii sëñ bi soññu nañ ci ñu war a gën a ànd. Ñii Dakar àndeek Thiès ñëw fii, noonu la ko Diourbel ak Fatick ak Kaolack ak képp ku ci xaj war ñu ànd ci su mel ni ñu maase ñëpp ci kanamu sëriñ mi nga xam ne moo fi xalifa sëriñ Cheikh Mbacke Gaïndé Fatma, ki nga xam te mooy président wu d'honneur aussi fédération bi. Non, man de damay sàkk bu ma sañoon fédération mépp, képp ku fi membre, su màggal Isra Muharram amatee nii, veille bi ni ñu ko defee nii, ni ko section Thiès ak Dakar defee nii, bu ma sañoon man la ko ñëpp di defee, maase ci kanam sëriñ Abdourahmane, ñu siyaare ko, yeesal wana ko suñu pas-pas ci liggéey, wana ko ñun ñoo ànd. Ndax boo xoolee suñu tenue ñu ànd, baxaa beeg palmaan bi ni mu taaroo, macha Allah, da ngay gis ni wax dëgg fa Yàlla ànd rek am solo, te lépp ñëpp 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 daal ñëpp teel nañu fi daal. Waaw, maa ngi ziar bu baax mbokk ñu internet, surtout waa Wilaya TV, di leen ziar baax, di leen jaajëf bu baax a baax, di rafetlu seen liggéey. Ndax comme li may wax rek, yéenay miroiru fédération bi. Lépp li nga xam fédération bi nga am ci ay programme ci biir, ay programme ci biir suñuy biir conseil fédéral ak i réunion bureau fédéral, lépp yéen, wax dëgg Yàlla, c'est grâce à vous que internet di ko gis. Wax dëgg fa Yàlla, ñu leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di soññ sama mbokk di ñëpp ñu abonné ci chaîne YouTube bi. Bu ko defee ñu gën a dundal li nga xam ne ñoo ko moom, c'est un bien commun. Ma ci soñ ñëpp, di leen jaajëfal baax a baax. Wax dëgg Yàlla, seen liggéey rafet na. Man wax dëgg fa Yàlla, une équipe jeune laa gis ci waa, surtout yéen communication, ay jeunes laa fi yu dynamique. Dëgg Yàlla, bëgg, surtout bëgg ngeen bëgg liggéey bi. Dëgg Yàlla, moo tax man sama personnellement, ku ma ci gis sama jàpp sama bopp, loolu la may wax. Donc may leen jaajëfal baax a baax, ñaan Yàlla suñu borom ak Serigne Cheikh mi nga xam, Serigne Mbacke, Serigne Cheikh Mbacke mi nga xam moom la ñu bokk, mu sàmm leen, taxawu leen bu baax a baax, sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen ziar baax a baax.